Voilà suma gars yi, xam ngeen naka Grand Théâtre du bàyyi dara. Maa ngi fii kër Birame Dieng bi ngeen di gis, di ko dégg, super étoile, di waykat bu mag, doon nag rakk ci Ami Collé, xaw ma magam, mais daal lépp dina leer. Ah, damay fëgg dugg ci biir, xool Birame Dieng, nu waxtaan tuuti. Ah, sama gars yi.
Salaamaaleykum.
Eh Dieng.
Waaw.
Waaw, mais gars yi, Dieng Saala ngi. Ah, Birame.
Waaw, kii di tonton Ada.
Mais maa ngi lay ziar.
Ah, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Te dag maa seet si.
Dama laa seet si tey.
Ak waa Grand Théâtre.
Waa, gis nga.
Ah, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa, ak si ak jàmm.
Nu ngi ci biir. Ah. Ay ca. Waaw, comme agsi nan gars yi ci biir kër Birame Dieng Saala, nu ngi ko fekk nag mu toog. Birame, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu tonton Ada, di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy site bi nga xam ne ñoom ñooy Grand Théâtre, di site bu am maanaa, sénégalais yëpp di ko bàyyi xel, ñuy def lu am solo. Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, di ziar patron bi, DG bi ah.
Voilà, léegi nag gars yu bari dañuy xaw a réere mbir, fan la Birame Dieng jaar ci début carrière am? Loolu laa koy jëkk a laaj comme question. Ay ca Birame.
Waaw, début carrière, Birame Dieng doomu Thiès la. Thiès laa commencé jàng, jaar jaar daara, nekk après jóge fa nekk ci ngéwal gi, nekk ci famille bu yaatu, donc jóge fa doog a ñëw Ndakaaru nag. Xam naa bu demee ba ci biir naa gën a yaatal.
Waaw, kan nga mas a àndal ci waykat yi gannaaw yu xam na ne Youssou Ndour nag mooy daj dëpp gi, mais avant Youssou Ndour ci sa carrière?
Avant Youssou Ndour, maa ngi njëkk a nekk ci Fat Lawbe, moom foofu laa njëkk a nekk comme groupe musicien. Après jóge fa ànd ak Mbaye Dieye Faye, doog a ñëw ci Youssou Ndour.
Waaw, nga dellu teg sa baaraam foofu ci Fat Lawbe, yàgg nga fa bi ngay nekk foofu?
Waaw, Fat Lawbe maa ngi fa nekk 2000, 2001 ba 2003 su ma jumul, genre yooyu daal. Après c'est la doog a ànd ak Mbaye Dieye Faye ci raasam bi, doog a ànd ak Youssou Ndour 2004, voilà.
Voilà, succès bi nga ko jëkkee téye ci sa loxo, nan la la def, fan la succès bi jëmee?
Waaw, succès moom, xaw ma ñun moom succès moom sax de, maanaam dañ koy tege na de côté, parce que dañoo jiital liggéey bi daal, parce que liggéey moom moo jiitu succès. Succès bi moom après la, ñun dañ koy démystifier, parce que loolu la Youssou Ndour di wax. Nee na succès bul ko topp, da ngay jiital liggéey bi. Liggéey bi daal moom mooy suñu priorité daal, waaw.
Waaw, xam nga artiste bu nekk da nga rêvé xëy un bon jour nu lay dégg sur le plan national, rawatina international. Bis bi ngay génn ci quartier, quartier sax laa ko mën a tudde, tey nu lay dégg, àdduna di la dégg ci départ bi ci Fat Lawbe, après Mbaye Gueye Faye, après Youssou Ndour. Première sortie boobu laa la wax, nan nga ko dundee?
Ah waaw, mais sant Yàlla rek, xam ni liggéey moom toujours moom mooy li nga xam ne moom mooy li jëmale nit kanam, parce que liggéey moom du fen quoi. Boo liggéeyee rek day feeñ. Youssou Ndour nit ku mag la, artiste bu mag la, du liggéey ak n'importe qui. Képp ku muy liggéey rek am na lu mu gis ci yow, mooy talent. Talent dafa war a am ci doomu aadama, waaw, parce que musique boo amul talent, li ngay def mënuloo ko, mënuloo ànd ak Fat Lawbe sax, waxuma la ba ànd ak Mbaye Dieye Faye, ba ànd ak Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour musique am du caaxaan. Donc dañu def le tout rek pour jéem a maîtriser suñu bopp, pour jéem a créer, pour jéem a concentré ci li nga xam ne moom mooy suñu métier, parce que lii métier la, musique. Musique métier la boo xam ni boo ci duggee rek da ngaa war a concentré wu vraiment, xam lan mooy musique d'abord. Waaw, balaa nga ci dugg da nga war a xam lan mooy musique. Loolu moo lay may boo léegi nga mën a nekk ak ku nekk. Waaw, loolu moo tax, loolu moo dugal ci musique.
Waaw, léegi nag li gars yi wax, ñii dañ naan Birame Dieng dafa yaru, ñii ne non non, Birame Dieng dafa yembar. Mais non, attends, parce que nag ak succès bi tey jii mënoon ngay dox di yëkkati mbagg, xëy na peut-être li nga wàcc sa bopp tax ñi naan Birame dafa nooy, dafa nii. Noo ko dundee loolu?
Waaw, musique dafay ànd ak yaru, dafay ànd ak dal, ndax boo bëggee def carrière, foog naa il faut nga ànd ak dal, parce que man li ma opté def du comme li ñeneen di def. Man dama bëgg a jaar ci yoon bi rek ba keroog may àgg fi may àgg, parce que musique carrière la. Mënoo xëy xëy rek jóge ci escalier daw daw dem ci kaw tajaaroo ci benn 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 yi. Waaw, dama nekk ci daara daal laa ko mën a waxee, di jàng, te daara moom boo ci nekkee di jàng da ngay bàyyi ba nu ber la ba sa sëriñ kontaan ci yow. Man ci yoon boobu laa nekk, mais tey mënoon naa def comme ñëpp di def, parce que artiste laa, ndaanaan la, mën naa woy. Waaw, lu bari yomb na ma, mais dama ko bëgg a teg ci yoon bi rek, parce que carrière boo ko bëggee def rek mënoo def leneen. Waaw, parce que succès bi moom mën nga def leneen mu nekk succès boo xam ni day ñëw rek après demaat. Man nag bëgguma loolu, dama bëgg toujours topp sama yoon. Yambar geeg yi ñuy wax yooyu yëpp yar la rek, nit ma yare la quoi, parce que damaa jàng daara, ci daara laa jaar, loolu moo tax ma noonu.
Macha Allah. Mais Birame, bu ma juumul, wër nga àdduna, def nga tour du monde.
Def naa tour du monde, macha Allah, wax dëgg Yàlla, am ci expérience bu bare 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 bari. Ànd seeg Youssou Ndour, ànd seeg Mbaye Dieye Faye, Fatou Laobé tamit maa ngi koy gërëm, ndax ci moom laa njëkk a jaar. Man du ma sàkk jëf. Yow sax xam nga si dara. Yow tonton Ada, yow ñoo bokk banlieue bi, yow tamit ngay def lu am solo ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, di jàpp ci li nga xam ne moom mooy carrière doomu aadama yi fii. Donc kon yow xam nga sama jaar-jaar tuuti quoi. Moo tax nga tey nga ñëw seet si ma. Waaw, te yow moom boo ma seetee da maa war a seet si, ndax yow xam nga ma.
Léegi nag xam nga, comme maa ngi ci biir kër gi, faw nag ma laaj borom kër gi nu mu toogee. Biram, polygamie wala monogamie, ah?
Waaw, man polygamie la. Man maa ngi ñaari soxna. Waaw, maa ngi ñaari soxna, te lu ma Yàlla may dañuy jëlaat. Waaw, ñun moom ay jullit lañu.
Dëgg.
Waaw, ay jullit lañu. Nit moom da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, Yàlla moo sant ni benn, ñaar, ñett ba ñeent. Donc loo ci mënti def rek, na nga ko teg ci yoon. Waaw, te nga nekk sa yoon rek, bañ a nekk di def affaire caaxaan. Waaw, moo tax.
Biram, gis na ne jamono yi nag nu ngi doon dund loo xam ne muy lu doy waar, feebar boo xamante ne vraiment dafa ëlëm àdduna bi, tax artistes yu bari seen affaire taxaw. Tey jii nag nu ngi duggaat ci koor, mu leer na ne artistes yi itam seen affaire day taxawaat. Donc nu gis ne am na ñenn ci ay artistes ñoo xam ne ñoom, même bu dul koor sax, mën na noo wéet di tagg ki nga xamante ne moom mooy gën gi mbindeef, di ko wéttalikoo, waaye du yombul nag, du lu ñëppay def. Mais yow peut-être mu ngi ci am xel ñaar, est-ce que Biram war na mën a tagg yonent bi wala loolu bokkul ci inspiration?
Tagg yonent bi moom dèjà ñëpp ñu ko xamee, ndax koo ni Biram kuy papam, ñu ne Aline Mbaye Dieng, ñu ne kuy Aline Mbaye Dieng, ñu ni moom mooy ki daan ànd ak Pape Thioune Ndiaye ca Thiès ñuy tagg yonent bi. Man sama papa loolu rek la xam, mosul xam affaire géwal wala yooyu. Géwal la nag, mais dafa préféré nekk géwal yonent bi. Waaw, moo tax sax dugal nu ay école ak yooyu. Man alxuraan la ma dugal. Yonent bi moom mën nañ cee xuus lu bari ci kàttanu Yàlla ak Ami Collé. Gis nga ko, lu mu way way na ci Seydina Mohamed. Man tamit am naa morceau boo xam ne sax woyoon naa ci Seydina Mohamed, te après xam naa après dinaa la ko digtal.
Waaw, léegi tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Yow ak Ami Collé, lu ngeen bokk yéen ñaar?
Ñoo bokk ndey ak baay. Ñun Waaw, ñun juróomi doom lañu ci sama wàllu yaay.
bokk ndey ak baay.
Am na ñoo xam ne nag ñoom danoo dellu. Mais ñi fi nekk di dund nii mooy man la, Ami Collé, maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Am na Khady Diagne, ñoo bokk yaay. Am na Awa, ñoo bokk yaay. Am na Ismaïla Mboup, moom mooy sama taaw yaay, ñoom tamit ñoo bokk yaay. Ñuy juróom, man maay caat, maay sama caatu yaay. Am naa tamit doomu baay. Waaw, muy Khady Dieng mu ndaw. Voilà, ñun.
Ci bi ngay lim, tudd nga Ismaïla, tudd Khady, ñoom lu ñuy def ñoom?
Waaw, ñoom ñu ngay gérer seen sëy, ñoom ñu nga ca sëy ba. Waaw, ñu nga ca sëy ba, mais maag Ami Collé daal ñoo nekk ci aar bi.
Ah, yéen nag, yéen ñaar nekk ci Ah d'accord, mais est-ce que mos nga diwoo ak Ami Collé?
Waaw, ñun ñoo nekk ci aar bi. Waaw, diwoon nañu. Am na morceau boo xam ne defoon nañ ko ci album bu mujj bi nga xam ne kii moo ko produire, El Bachir moo ko produire. Am na morceau boo xam ne diwoo nañ ci. Am na tamit sama benn morceau boo xam ne aw na ma ci. Waaw, def nañ diwo. Waaw, mais am defaguñu promo bi quoi carrément. Mais morceau baa ngi daw, mu ngi ci, boo duggee ci internet bi da nga ko gis. Waaw.
Voilà, en dehors de musique bi, ah, bu ñu génnee cadre art bi, Biram lan la mas a def comme métier? Menuisier, tailleur, mécanicien wala mosul jàng métier?
Ah kay, jaar naa ci métier. Bi ma bàyyee jàng, sama papa dugal na ma tailleur, mais yàgguma fa. Ba ma jógee sa tailleur ba, dem naa dugg menuisier métallique, mais yàgguma fa. Loolu lépp nag ndax aar bi, xam nga rek boobu aar a nekk suñu kii. Boo juddoo ci kii ngéwal, say mag des fois gàddu sabar romb la ak yooyu, jukkee géwél gi dugg la. Mais sama papa musul bëgg ma nekk ci côté boobu, mais loolu moom suñu deret la. Donc jaar naa foofu daal, après doo ko dugg ci aar bi.
Macha Allah, macha Allah. Bëggoon naa xam aussi li la lié ak sabar, instrument boobu, percussion, parce que gis nañ la ak Mbaye Guèye. Deuxièmement, wax ko sa biir yi wax ngéwél ga ci sabar ya, Biram par-ci par-là, au lieu que mu jàngi métier. Tey Biram bu ndax war na mën a jouer instrument?
Mën naa jouer as instrument. Man damay tëgg sabar. Dama daan gàddu sabar, nekk ci kanam, yor ndeer, diriger fii ci Yëmbal ba Thiès. Parce que tëgg laa njëkk a jàng foofu, nekkoon ak famille bu naan waa kër Déthié Ndiaye. Jaar naa fa, jaar naa kër Aly Nguer Mbaye, jaar naa kër Doudou Gueye Niang, jaar naa ay kër yu bari foofu ngéwal ca Thiès. Doog a ñëw fii nag. Bi ma ñëwee fii ngéwal, bi ma ñëwee fii Yëmbal, après ci laa dem sama kër Maam Kuli Dieng, di ànd ak samay doom bàjjen yi nekk foofu, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Éléphant, ñoom Maam Malick Mbuub, Yàlla na ko Yàlla yërëm. May ànd ak ñoom fii, ànd bi rafet lool, may ànd ak ñoom di tëgg. Man tëgg moom kenn mënu ma cee nax, ndax doomu géwél laa. Mën naa cóol moom, mën naa mbëmbëng, mën naa tungu ni, mën naa gorong ba bas, mën naa talmbat, mën naa lépp. Yow xam nga si dara.
Kon daal tëgg mi moo jiitu way wi quoi.
Waaw, tëgg mee jiitu way. Waaw, tëgg moom dafa nekkoon sama xol, dama ko bëggoon lool nag. Mais bu ma ñëwee ci Yëmbal, ma dugg ci musique bi rek, ci la ma way yi nag nangu. Waaw, ci laa xam ne nag wax dëgg Yàlla musique sama cër la. Waaw, lépp nag mu ngi feeñee ci Fatou Laobé, comme ni ma la ko waxee rek.
Fatou Laobé laa njëkk a nekk ci comme musicien. Dama ñëw ci ay répétition, fekk awkat bi ñëwagul, ma ànd ak Pa Assane, mu ñëw ni ma: "Boy, ñëwul ñu dem seetaan répétition ak éléphant." Ma ñëw rek, awkat bi ñëwul, ma ñëw di aw rek, Fatou Laobé ñëw yem ci ni: "Ah, kii kan la?" Ñu ne ko: "Kii suñu xarit la." Mu ne: "Kii na toog, na toog, na toog aw." Noonu la demee, loolu moo dugal ci musique.
Kon noonu nga ñëwee ci groupe bu Fatou Laobé?
Noonu laa fa ñëwee, wax dëgg Yàlla, Pa Assane moo ma fa dugal ak éléphant.
Waaw, kon it ñëwal ci ni nga ñëwee ci groupe bu Mbaye Dieye Faye.
Waaw, bi ma nekkee ci groupe bu Fatou Laobé, ñuy doxal di doxal ba deuxième album Fatou Laobé, parce que premier album bi awuma ci. Bu mu génnee net rek laa ñëw bokk ci groupe bi. Bi premier album bi passé, yàggul dara, foog naa premier soir, deuxième soir laa bokk ci groupe bi. Muy def deuxième album, ñu dem studio Youssou Ndour boobu, foofu moo ñoom ñoo doon liggéey. Ñuy enregistré, benn instant ñu def pause, may wayantu ci micro bi, ndekete Ndiaga Ndour dégg na sama voix, ni: "Mais boy bi, boy bi, kii kan la? Boy bi garaaw na de." Paasa ni ma: "Boy, Ndiaga Ndour ci yow lay wax de, nee li nga neex na de." Après waxuma dara nag quoi. Mbaye Dieye Faye tombé mu doon def album Ras. Léegi bi muy def album Ras nag, Ndiaga Ndour ni ko: "Ah, gis naa benn boy boo xam ne de, xam naa ne boo ko woowee dina am lu mu def ci album bi." Après Mbaye Dieye Faye woo ma, moom Ndiaga Ndour, ma def album Ras, mu ñëw nekk succès, macha Allah. Ñëw nag gën maa may tur nag, parce que foofu la Mbaye Dieye Faye ni: "Birame Dieng, góor Ami Collé Dieng, Birame, soo ma tëggee Ras ba di ngeen ma ko feccal." Man ko ba mu saf loolu. Loolu moo gën a yokk sama tur nag.
Voilà, nu dellu si waat ci morceau boobu noonu, Ras bi noonu. Lan la ci doon way? Boo ko mënee kii rek, fàttaliwaat gaa yi.
Mbaye Dieye Faye buru ngewel, doo ma tëggal sabar. Seng seng mooy sa maam, doo ma tëggal sabar. Musa yee soo awa jaañ mbay jinal ñoo waaw.
Waaw, ndeysaan, day baax des fois nu fàttaliku nag tuuti ci loo xamante ne xawoon na yëngal réew mi.
Waaw.
Macha Allah, muy morceau bu amoon succès.
Oui.
Voilà, gis nañ ne Biram yëmbal la dëkk. Fatou Laobé yëmbal la dëkk. Abou Djouba de yëmbal la dëkk. Sa diggante ak Abou Djouba?
Abou Djouba nit ku baax ku ma bëgg. Abou Djouba fu mu ma fekk teral ma. Ñëw na ba sama kër fii seet si ma, yendul ma, barki Seydina Mohamed, def ci man alal ju bari. Nit ku baax ngi noonu. Nit ku jàppale moom tamit artistes yi nga xam ñoom ñoo nekk ci banlieue bi. Fatou Laobé ci moom la jaar. Artistes yu bari, ñoom Mortala, ñoom Boy Naar, ñu bari jaar nañ ci moom. Wax dëgg Yàlla, mu doon nit ku rafet xol nag, di maestro, macha Allah, li muy def ñëpp nangul ko ko. Abou Djouba maa ngi koy ziar au passage, di ko wax ni kontaan naa ci moom, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, ndax ni ma bëggee man xam naa ko.
Waaw. Voilà, ma lay fàttali aussi kenn ci ay ndaanaan yoo xam ne ay doomi yëmbal lañu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, muy Pakoti, ndax miinoon nga ko?
Waaw, Pakoti moom tamit miinante woon nañu, mais daawuñu fréquenté nii, mais miinante woon nañu, dañ daan gisee. Léeg-léeg su ma gisee ni ma: "Ah waaw, mais rak yaa ngi ci affaire di jàppal." Ma ne ko tamit: "Grand yi tamit maa ngi lay seetaan de, affaire yi yaa ngi taxawal banlieue bi, fi nga ko teg foofu la." Pakoti nekkoon ku gëm boppam, nekkoon ku gëm banlieue bi, nekkoon ku bëgg ay mbokkam, ku gëm ñi muy àndal. Waaw, nit ku baax la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom tamit. Waaw, banlieue bi daal bëri nañu ay ndaanaan, mais ndaanaan yi fi nekk nañ leen gëstu, parce que ndaanaan yi ngi fi dégg ñëpp fi leen jaar. Waaw, ci banlieue bi leen jaar, ñu ngi fi dégg ñëpp ñu percé, ñoom Sidi Diop bari nañu, ñoom Waly, Waly papam waa Pikine la, ci banlieue bi la, xam nga, Pape Diouf, bari nañu, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci banlieue bi di def lu am solo. Donc moo tax banlieue bi daal moom mooy ressource bi. Waaw, mooy ressource bi.
Voilà, léegi nag ma dal ci daj dëpp gi, sa diggante ak Youssou Ndour, ginnaaw yóbbu na la nga wër àdduna. Tey jii muy foo xamante ne ni ku ne dafa ñaan Yàlla sax jege ko, tey jii Yàlla def yow mi nga nekk ci ginnaawam. Képp kuy way ku ne bu sañoon day nekk ci ginnaaw waaj, parce que nag tam aussi mooy sunu Michael Jackson, ah, mooy sunu lépp, mooy daj dëpp gi. Gis nga, daj dëpp gi sax laa koy woowee. Voilà, sa diggante ak Youssou tuuti.
Waaw, Youssou Ndour moom it, wax dëgg Yàlla, li ñëpp di wax ci moom rek moom lay wax ci moom. Youssou Ndour nit ku baax la, nit ko la xam ne waa Sénégal mënuñu ko woon a ñàkk, ndax li mu représenté ci art ci àdduna bi dafa bari lool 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 lool. Amaana bu fi amul woon xëy na dina demee neneen, mais Yàlla du jum du jaawale. Avant man mook sama mag la woon Ami Collé, ca ba muy am 7 ans, 8 ans la jël Ami Collé, bëgg ko, fu mu jëm yóbbu ko. Donc ma dem ba màgg ba ñëw fekk ci ko si loolu, mu jël ñun ñaar, ñun ñaar la njëkk a jëlandoo ñu koy aw. Tournée bi ma njëkk a def ak moom 2004 la, ñu ànd wër àdduna. Vraiment mu doon nit ku baax, Youssou Ndour di suñu papa, di ku ma bëgg, di koo xam ne ku ma yërëm la, di ko am confiance la ci man. Lépp lu muy def balaa xalaat kenn dina xalaat Birame Dieng. Waaw, donc Youssou Ndour moom su ma dee wax ci moom sax du ma bàyyi, su ma dee wax ci moom maanaam du jeex. Waaw, ndax lu ma ci wax rek Damay am lu may bàyyi, ndax fi ma féetee dafa rëy trop. Tey tax na ma mën lu ma mënul woon, tax na ma xam lu ma xamul woon, tax na ma may def lu ma mënul woon def, ndax lépp ngir ànd ak moom di liggéey ak moom. Saa bu ma liggéey ak moom, mu def ak man li mu war a def ak man, ba tax tey ma gérer sama famille, gérer, macha Allah daal. Waaw, sant Yàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Voilà, Birame ci biir këram naka lay comporté woo? Birame ku ubbeeku la wala Birame ku xaw a fermé wu la? Maanaam xam nga des fois nga gis kilifa toujours ñëw ci këram di wane ne daal man maay gendarme kër gi. Waaw, ndax Birame genre boobu la wala Birame day kaf di ree rek ak waa këram?
Non, Birame moom foo ko gisee ba ñi ngay njëkk seen damay ree rek. Waaw, man moom ubbi naa sama buntu. Képp koo xam ni tey soxla nga Birame, xam nga ni Birame tëjul këram. Man moom ku ubbeeku laa, sama njaboot, samay soxna, samay doom. Su ma demul fenn, fii laa nekk, awma benn fréquentation fu dul sama liggéeyukaay, sama kër wala studio kër Tafa Sock. Tafa Sock tamit sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Moustapha Sock di nit ku baax, kooku faaw mu beral ko ngërëm. Te foofu moom faaw dem faaw après nga xool tamit li muy liggéey ci banlieue bi. Nit ku baax ngi noonu, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom tamit mu ngi jàppale ñu bari ci banlieue bi, ñu bari jaar nañ fa. Ndiaga Diop récemment rek def na soirée keroog, soirée bu nice, macha Allah, te ci moom la jaar. Ñoom Aziz Meng, artiste bale yi, Seka Lëmbal Naar, ñoom ñëpp bari nañ daal. Su ma limee damay jum. Ay Daba Sëy, ñu bari jaar nañ ci moom. Ngone Ndiaye Géwal, Moustapha Sock nag bëgg naa ñu beral ko ngërëm, tontu Ada. Waaw, nit ku baax la.
Parce que danañ dem xooli studio ba.
Waaw.
Xoolaale bagage yi ak Birame bu nekkul këram, souvent dem naan yaa ngi studio.
Voilà.
Kon faw nu xam noo toogee studio.
Voilà, loolu la ci am solo.
Waaw, ba tey ñuy xamal gars yi ñu ngi ci Grand Théâtre.
Waaw, ñu ngi ci Grand Théâtre, waaw.
Voilà, donc nu war a waxtaane lépp. Donc Birame, gis nañ ne waa Yëmbal nga. Birame ci mbedd mi, naka la la fan si accueillir?
Waa Yëmbal moom, wax dëgg Yàlla, rëccu ma lu ma fi doon ñëwee, ndax dafa maa jig lool. Non seulement sama famille ñu ngi fi, mais lépp li nga xam ne am naa ko ci aar ba ñëpp di ko coow, fii laa ko amee. Waaw, Yëmbal moom dama leen jàpp comme samay nawle rek, wax dëgg Yàlla. Loolu laay dund ak ñoom ci Yëmbal. Man du ma fi star, du ma fi dara. Nii laay romanteeg gars yi, nuyonteeg ñoom. Su ma waree dugg Njaga Njaay damay dugg, su ma waree dugg car rapide damay dugg car rapide, saafanteeg gars yi. Suñu amee programme, ku ma ko yëgal damay ñëw def sama participation te xalaatuma si dara. Donc parce que loolu laa commencé ak ñoom. Donc fi nga xam nag fa nga commencé sa carrière muy metti, bu demee ba neex nag, ah, da ngay delloo bu mu sa mboy mboy ko rek. Waaw, la fa nekkoon démb moom ngay indiwaat rek teg, mais doo indil ay maay ànd ak diw wala maay ànd ak diw. Da ngay ànd ak moom, dund ak ñoom dund gor rek, ak dund goo xam ni mooy ba muy metti maag yéen la woon, bu neexee tamit maag yéen la. Yëmbal loolu laay dund ak ñoom, waaw.
Waaw, Birame, nga teg sa tànk Bercy ay année, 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 année. Ndax bis aussi mun nañ xaar Birame Bercy?
Incha Allahu rabbi, nit kuy dund moom, yaakaar naa dara jomb la. Tant qu'il y a vie, il y a toujours l'espoir, comme li tubaab bi wax. Tant que yaa ngi am sa dund rek, toujours mën nga yaakaar ni lépp lu nit mën a am rek war nga ko mën a am. Ndax Olof Njaay nee na borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Te ñun ay doomu aadama lañu. Yàlla lépp lu mu bind doomu aadama rek la ko may. Kër yi nga fi gis nii Yàlla soxlawu ko, oto yi rafet yi Yàlla soxlawu ko, ah, avion yi Yàlla soxlawu ko, ay Bercy yooyu yëpp pour ñun la, nit ñi lañ ko tabaxal. Kon ku liggéey rek te Yàlla def sa sens ni war nga faa mën a dem, di nga fa dem. Mais nag lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko ci man rek, man loolu laa nangu, nangu naa loolu. Lépp lu mu dogal ci man rek dafa gënul. Man noonu laa gérer sama carrière. Moo tax ñu bari xaw a yaakaar ni mooy Birame bëggul dara wala dara, mais yàkkamtiwuma dara, dama yàkkamtiwul sama àdduna. Ndax àdduna moom toujours li Yàlla, li destin bi nga xam ne Yàlla moom la la bindal, allah kulli àll da nga siy jaar. Moo xam da ngay dund, moo xam da ngay dee, lu ci mënti am rek, balaa ngaa dee, Yàlla lépp loo xam bind na ko sa loxo bi dina ko ci teg. Man loolu laa gëm.
Ndax Birame mi ngi ay xarit ay démbam wala Birame dafa changé xarit?
Yàlla tere, Yàlla moo changé ay xarit. Man kay damay yokk ay xarit, waaye ci kaw yokk xarit googu nag, ña fi njëkkoon a nekk ñoom ñooy priorité, ndax ba dara dul dara maak ñoom la woon. Ñi ci yokkaat nag de plus la, loo xam ni sant Yàlla la, ndax ku tekki bëri ndey, li Ndongo la wax, ku tekki bëri xarit. Waaw, mais ci say kaw xarit yooyu di nga ci xam ñan ñooy sa xarit dëgg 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 dëgg. Mais loolu yow yaa koy xam sa xol. Waaw, mais nag ñëpp samay xarit lañu, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaw, tey nag bu newoon dañu soxla Birame ca làmba ja mu way, ah, te Birame souvent nu ngi koy gis ci guitare yi, clavier yi, batterie yi, ndax Birame war na mën a woy traditionnel?
Ah, bu baax a baax. Man samay bàjjen ci loolu la ñu màgg. Samay bàjjen, sama papa, maanaam suñu famille Thiès am na ko naan Papa Kuli Dieng. Waaw, moom sama papa la, sama goro la, ndax maay denc doomam nii. Waaw, moom Xam nañ ko bu baax a baax baax ca Thiès. Ku la jàng ca Thiès moo daan ànd ak ay Njaga Mbay, di ànd ak Josi, Pape Josi Diop, Pape Seck ma Fatim, ñooñu ñëpp. Donc ñu nekk ci famille boo xam ni tamit sama bàjjan Jokko, ñoo ñëpp ay waykat lañu, ñoom Tan Say Fay. Donc si ñooñu lañu jàngee ak maam na koy jëre Seck, ñooñu suñuy maam lañu. Traditionnel dañuy dem, moderne dañuy dem, mbalax dañuy dem, musique dañuy dem, foo nu yóbbu, foo nu kopp daal ñu baata foo baata ñu ko.
Nu xool ci làmb ji baax na baax, nu xool lan la Birame war a mën a way ci làmb.
Mbimi ye, mbimi ye, xaalola aye, waaw waaw, xaalola. Mimi ye, mimi ye, xaalola aye, waaw waaw, xaalola. Doom ji jigéen dafa jàngaaniwul, ndey jaay royukaayam, ca lay xool, ca lay xool doom ndey jaa. Way bi dañ ko daan way ci làmb. Après nag laa dégg am ku ko way, muy Mati Thiam Dogo, way na lu mel nii. Mais lii daanaa dégg ñu koy way ci làmb. Waaw, xam nga làmb bëri nay facette nag. Am na ñoo xam daanañ ko way te duñu jaar ci wayu mbër mi. Waaw, mais lii daanañ ko way ci kii. Waaw.
Waaw, tey gaa yaa ngi naan jàkkaarloo ci boppam lu xew la ci musiciens yi tey jii nii.
Waaw.
Xale yoo ci gis tey mu ngi ci mbedd yi, bâche koñ yi, ah, di way jàkkaarloo. Ndax Birame war na mën a way jàkkaarloo?
Waaw, jàkkaarloo it dama ciy dem moom. Waaw, ndax yow teewe nga ba tey sama événement. Su may def jàkkaarloo day mel ni damaa nekk ci concert. Waaw, ndax ama jàkkaarloo yi aussi tamit dafa am solo. Ñu bari dañ ciy jaar pour gën a am public. Waaw, bu ko kenn xeeb nag, lu am solo la, parce que lépp looy def pour mën a yokk sa xame ak nit ñi, na nga ko def. Waaw, mais nag na nga ko def na nga ko war a defee, na nga ci ànd ak fulla ak fayda. Waaw, def ko na nga ko war a defee te bañ ko yàq, parce que jàkkaarloo gars yi léegi ñu ngi ciy dugal yoo xam ni vraiment, waaw, du loolu daal. Waaw, lu la waay fay nga dem, ak fu la woo nga dem, fu la woowul nga dem, loolu du aar. Jàkkaarloo da nga war a toog ñu woo la, waxaale ak yow, fay la xaalis, parce que da ngay ñëw teg sa orchestre, teg sa batterie comme yëpp. Waaw, kon donc man moom ni ma koy defee rek moom mooy comme ni may dundee musique bi rek. Su ma koy def damay mel ni kuy tëgg soirée wala concert. Waaw, noonu laa koy yore, mais dama koy def.
Voilà, li ma jaaxal nag, xaw a jaaxal ñu bari, d'après ci sa commencement, nee nga amuloo mel na njàng mi ci l'école, ndax art bi da la teel a fëkk. Waaw, maa ngi dégg Youssou Ndour way naan ay 7 seconds jaweri xaw ma lan. Birame, nooy awoo loolu?
Waaw, mais loolu mooy li ma wax rek, école bi ma jaar ci Youssou Ndour moo may loolu. Ndax xam nga man jànguma français, jànguma école, mais Youssou Ndour école la. Boo ànd ak moom tukki ngay tukki rek. Waaw, donc da nga ciy jàng lu bari. Ndax dëkk boo dem, boo wàccee war a dem jëndi lekk wala dara, wala nga dem dugg oto dem feneen, il faut nga jéem a adopté aussi langue dëkk boobu. Waaw, loolu moo fortaatu yi ngay fortaatu moo lay may ngay làkk tuuti, parce que man dégg naa français. Loo ci wax mën naa ko dégg, xëy na mënuma ko làkk bu baax nag. Anglais it xaw naa cee dégg. Loolu lépp nag ànd bi may ànd ak Youssou Ndour moo ma ko may. Waaw, ndax moom tamit daf may sax. Waaw, maanaam bu génnee loo xam ne war naa am loo xam dañ ci wax français wala dara. Waaw, daf ma koy dëgtal ni ma lii la mooy li nga war a wax. Su jaree ma bind ko sax, ma bind ko dem répété ko pour mën koo kii. Waaw, noonu la demee. Waaw, noo ko dara laal moom sama sëriñ la. Waaw, dafa may jàngal lu bari Super Étoile daal. Ñoom dañ maa jàngal dara, dañ maa jàngal lu bari. Waaw, dañ maa jàngal lu bari, waaw.
Bëggoon naa xam aussi lan mooy neexal baat quoi, voix, parce que souvent ma dégg nu naan non, waykat bi faw nga naan nen, nu naan non, day yuuxu ba sa corde vocale yi jug. Mais secret bi lan la?
Baat de yàllaa koy def ci yow. Bu fekkee ni judduwaale woo ko, maanaam judduwaale ko ci wàllu maanaam sa yaay di way wala sa papa, donc da ngay dem na nga jàngi loolu. Boobu waa da nga koy jàngi, mais doonul loo xam ne da ngay bëgg a ñëw rek bëgg a way rek bëgg a way. Waaw, baat moom yàllaa koy def ci nit. Man moom dama ko doon ci sama papa, doon ko sama yaay. Sama yaay it Maguette Guissé, yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan, ak sama papa, ñoom ñëpp génn àdduna. Donc ñoom ñëpp, sama yaay tamit bu la musaan tagal Seydina Mohamed rek da ngay kontaan comme sama papa. Donc man foofu laa doonoo sama baat. Waaw, mais baat du doon loo xam ne da nga bëgg a ñëw rek pour way, pour am baat bu neex. Déedéet, da nga koy donn, wala boog boo ko doonul muy don ci yow, mu doon loo xam ne yàlla may na la ko, wala mu doon loo xam ne da nga koy jàngi. Waaw.
Waaw, dégg naa nag sa benn jëw nu ne Birame waxtu du ko raw.
Ah waaw, yàlla moom mooy lépp. Yàlla bu la bindee def la ngay doomu aadama rek, mooy teral na la. Mënoon noonu bind def nu leneen. Waaw, moo tax toujours yàlla dañ ko war a delloo njëkkal, dañ ko delloo njëkkal rek moom mooy na nga ko yëg rek. Waaw, bu waxtu julli jotee, li ngay julli yow ci yow la jëmaat, mais pas ci moom. Mais julli gi ngay julli nag mooy wan ni ko fàttewuma la, ndax bind gi mu bind def moom mooy doomu aadama. Waaw, donc dama lay delloo njukkal, wan ni la comme fàttewuma, da nga maa teral, man tamit faaw ma lay fàttali ko. Waaw, di julli waxtu yu juróom, parce que ay doomu jullit lañu. Waaw, doomu jullit lañu ko war a xamee.
Lan mooy mandargaam? Mooy julli waxtu yu juróom, woor woori koor, natt azaka, dimbali doomu aadama yi boo ko mënee. Loolu rek moom mooy jullit. Waaw.
Sa conseil ci jeunesse su tey jii nii, gis-gis bi.
Waaw, conseil bi ma wax ne mooy li may conseil sama bopp rek. Man fi ma teg sama tànk laa bëgg képp koo xam ni jeune nga rek nga teg fa sa tànk. Am ñoo xam sax ñu ngi góorgóorlu, macha Allah, ndax jeunesse bi bëgg nañ liggéey. Dëkk bi li muy naqari naqari yépp, macha Allah, ñu ngi jéem, ñu ngi jéem, macha Allah. Waaye nag Yàlla moom mënul maye lépp. Waaw, il faut ñi am lu bari, il faut ñi am lu tuuti. Waaw, mais képp ku mu may bu baree bul ko xeeb, bul ko naw, bu tuutee tamit bul ko xeeb. Lépp lu Yàlla jox nit rek dafa fekk ni loolu nga war a am. Waaye nag nan góorgóorlu rek te xam ni àdduna moom toujours liggéey rek mooy tax nga jëm ci kanam. Waaw, loolu daal laa leen di conseillé. Waaw, ñu bañ a bew, bañ a rëy.
Birame dina mer, Birame Dieng dina mer.
Waaw, dinaa mer nag, dinaa mer de, ndax doomu aadama laa. Mais sama mer nag du ma ko wane, des fois du ma ko wane, ndax bu dee lu ñëw nga mer rek baaxul. Doomu aadama da ngay jëlale léeg-léeg. Waaw, boo bëggee doon kilifa, bëgg a jiite mbooloo, am na yoo xam ne da nga koy jëlale. Waaw, man damay roy toujours ci mag ñu baax ñi, su mel maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye, maam Baye Niass, Seydi Ibrahima Niass, maam Bou Kounta, Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñooñu lu ne daj nañ ko ci lislaam. Waaw, te teewul dañoo jàpp rek ngir bëgg lislaam taxaw. Boo bëggee dara taxaw nag, nga bëgg sa kër taxaw wala dara, il faut am na yoo xam da nga koy jëlale. Boo ko deful sa dara du taxaw. Waaw, moo tax dinañ mer nag, mais des fois dañ koy téye. Waaw.
Waaw, bëggoon parce que maa ngi ci cappaandaw gi, ah, xaw naka ma génne yu sew sewaan yeeg yooyu, ah. Voilà, Birame mun na fecc?
Waaw, tuuti rek, tuuti rek. Man moo nekk ci kaw scène bi daal, dinaa def ay pas, mais du ma fecckat yooyu nag quoi.
Est-ce que léeg-léeg Birame doo wéet fii ci kër gi, xaw a dóor pooj, ah, kon maanaam nga kontaan, am surprise daal?
Damay kontaan kay, waaw. Fii kay léeg-léeg ma kii sax, léeg-léeg ma xaw a kii, soxna yi reetaan ma ni ma: "Ah, léegi da ngay fecc." Man leen: "Ah, damay jàng rek, xam nga rek." Waaw, léeg-léeg ma kontaan nag, waaw, bégal njaboot gi, xam nga. Voilà.
Mais gëj nga Thiès?
Thiès du ma fa gëj. Foofu moom mooy sama Paris, mooy sama États-Unis, mooy sama fépp. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Thiès kaay moom ku ne xam na, waaw, sama diggante ak ñoom. Waaw, ku ne mënta am lu ëpp fa nga juddoo. Waaw, Thiès moom du ma fa gëj mukk, waaw.
Mais nu dem studio xool yi ni ngay liggéeyee foofu.
Waaw, loolu am na ci solo. Gars yi topp leen nu ñu dem studio, incha Allahu rabbi.
Ay ca kon nu ngi dem studio, gars yi. Studio lañ jëm.
Jaajëf.
Waaw.
Waaw, mais kër gaa ngi nii.
Ah, kër gi nekk nii.
Ah oui, sama gars yaa ngi nii. Donc ambiance bi ni lay demee saa su ne. Donc jaar nañ sama kër léegi, moo leen sama place liggéeykaay. Fii laay liggéey, studio baa ngi nii wax set. Gaa yaa ngi nii, Aboy di Diak, xam nga, Aziz Tamo, Daouda, góor gi Mbuub, ñi ñëpp samay rakk lañ. Donc kii sama mag la, Abdou Diouf, sunu père. Moustapha Sock nag mooy borom studio bi. Donc mooy borom studio wax set.
Mooy waaju ñaaw ji.
Waaw, non, waaju baax ji. Kii mooy kii sigil banlieue bi quoi. Donc fii laay nekk nag man moom, su ma nekkul sama kër rek maa ngi fii studio Tafa Sock wax set. Muy def liggéey bu am solo.
Waaw, mais dama fi ràññee benn jëmm, waa ji nii dama koy faral di gis ci télé bi, bu ma juumul ban waykat lay àndal?
Waaw, kii moom woykat yu bari, rawatina Titi nag lañ ko gën a xamee nag. Waaw, kii mooy Aziz Tama, sama goro, sama xarit. Voilà, mu ngoog.
Macha Allah.
Waaw, nit ku baax.
Ndaa ndeysaan, macha Allah.
Yee.
Macha Allah, kon daal fii mooy studio wax.
Studio baa ngi nii, cabine yaa ngi fii. Donc gis nga table de mixage baa ngi nii, affaire yaa ngi nii, cabine baa ngi ne la, fële la gars yi duggee def prise yi, batterie baa ngi foofu ci biir, fee la gars yi di taxaw di way. Waaw, percussion yaa ngi ci biir aussi.
Ok.
Voilà.
Ok, mais soxla woon naa Tafa def benn témoignage bu ndaw ci Birame Dieng Sala Waynde.
Ah waaw, Tafa, ayca.
Comme gars yi ne nan fii mooy studio wax set, fii la artiste banlieue bi yëpp di daje. Ñu ngi nii janoo ak ki nga xamante ne moom moo sanc studio bi, mooy borom studio bi, Moustapha Sock. Tafa, Birame dafa am lu mu wax ay seede ne donc chaque jour buñ koy wër këram sax fii lañ koy jeexe, maanaam bu réeroon tey fii lañ koy jeexe. Ana lan nga mën a wax ci Birame Dieng Sala, comme fii mooy këram, mooy léppam?
Waa, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp. Waaw, Birame sama waay la boo xam ne ni musique sax boolewuñu. Bon, yàgg nañu trop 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 trop, far Yàlla def ñu bokk bëgg bëgg bëgg. Donc muy artiste bu mag aussi, may kontaan ci muy ñëw fii. Waaw, ñooy nekk tout le temps parce que musique la bëgg, te man tam Yàlla def na, à part studio bi, man instrumentiste la, damay jouer guitare. Alors donc ñoon on est ensemble, muy musicien bu mag boo xam ne damay kontaan sax mu nekk fi, parce que su ma liggéey sax da ciy jàpp lu bari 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 bari. Donc kontaan naa tey ci li ngeen ko seet si.
Sama waay la, nit ku baax la, ku mën lu muy def aussi.
Nu ngi may dee sax ne ma am nga relation ak ay ñoom Yves Niang, Seka Lëmbal Naar, ay ñoom Abou Thioubalo, donc pas mal de musiciens fii ci banlieue bi. Donc ñi nga amal relation bari na.
Waaw, quand même ñi ma amal relation, ñi nga tudd noonu ñëpp, ah, bari na, bari na ñi ma amal relation. Pratiquement bariwul fii musicien bu ma xamantelul, wala boog ñu tuuti lay doon. Musicien fii Sénégal mu xamantelul bariwul del, su dee am na. Voilà, ñu bari dañ fiy ñëw. Am na sax ñoo xam ne des fois sax dañ fi am ay liggéey yu ndaw ndawaan yoo xam ne des fois guddi la ñu ñëw, ma liggéey lañ ñu dellu, ay musiciens yu mag fii. Donc noonu la quoi, li mu la wax noonu la. Biram moom lu mu la wax ci man loolu dëgg la.
Léegi lan nga ma mën a déy comme secret ci Biram lu kenn xamul?
Secret?
Waaw.
Biram ndax bari na secret. Biram daal xam naa daal nit ku baax la daal. Nit ku baax la, sama nit la, man moom sama xarit la trop. Parce que vraiment musicien bu mag la, fii lay liggéeyee ay son. Biram bu demee Jolo li liggéey, bu demee feneen liggéey, bu demee, mais fii lay liggéeyee léppam. Comprendre nga? Biram voyage sax bu koy def des fois sama kër fii lay déparé. Donc sama xarit la daal. Yàlla moo ñu boole. Donc mënuma témoin trop ci moom, sama waay la daal. Voilà, loolu laa mën a wax.
Voilà, merci Tafa borom studio wax set.
Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi kontaan ci site bi bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm équipe bi nga àndal yëpp.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, comme as ni ma la ko waxee woon rek, ne woon naa la dinaa yëngu ci. Donc kii papam def na lu bari si ñun, muy góor gi. Xaar ma woon la nag ni may def ak gars yi ci sabar yi.